Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Yoo yëngul.
Boy Notaire. Boy Notaire, maa ngi lay ziar.
Maa lay ziar bu wér.
Félicitations.
Fatma Dia ku soof la. Lépp jaamu naas.
Kan yaa kan doon bëre?
Booy bu soof, benn booy bu dëkk kër sam-sam xaw ma frontière.
Ñam nga de, daa mel ni tuuse na la.
Booy bi waaw, booy bi da doo guerre maa moom nag te damaa teg dee quoi.
Da ngaa teg jeexal.
Yeah, dama fa teg jeexal, mais Yàlla def na ndam.
Noo bëre moom?
Bëre booy bi jox ko àqam rek, taxaw déglu, xam nga. Ma xamee booy bi tapet la, ma noggatu ko.
Boy Notaire ndaanaan champion. Mais sa làmb dafa xaw a yéex tuuti, lan la?
Moo tax may bëreeg booy nii. Wër na alxuraanu karim. Géejawaay ñi ma xam xam ma, man dama leen fooye làmb te làmb kenn du ko fooye. Man moo tax ma nekk fii ma nekk nii. Mais làmb ji nii, làmb du caaxaan. Man dama entraîné ànd ak samay mbokk. Man dama daan am combat di tërërëri. Yee.
Léegi pare nga pour jël làmb au sérieux?
Moo tax ma daan nii. Man làmb moo tax ma bàyyi lu bëri.
Maanaam làmb da nga koo jàppe woon ay fola mbalak.
Làmb ñi ma ko doon dundalool ñëpp ñu ngi ci biir, ay Abdou Karim Cissé, ñoom Papa, ñoom Maj Ëbësa, bëri nañ ay 15 personnes ñi ngi camp pénal 100 mètres. Di leen ñaanal suñu borom bàyyi leen ñu génn.
Ak Bébé Diène ñaanal.
Bébé Diène waaw, mafia bi yëpp noonu la demee. Mais après maa lay xaar sama koñ.
Waaw, damay ñëw. Waa fu mu toll nii ñan nga bëgg a bëre?
Non, man instant bëgguma bëre kenn, man ku ñëw baax na.
Da nga bëgg a noppal?
Non, noppalu ma de, mais ku ñëw baax na.
Taamu.
Taamu ma, man defuma fi dara bay taamu.
Koo may victoire?
Victoire Papa Boy Djiné laa ko may. Serigne Ndeye Gueye.
Papa Boy.
Mais booy bu soofa gi nii.
Fatma.
Kii muy lekk màdd nii. Dara.
Delloo siyaar.
Commencé di ko comprendre.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Koy
xam ne Baaxul quoi.
Gorofil.
Daa daan wala.
Gorofil moo am ndam.
Mais taxaw naa daal, Gis naa, xool naa, mais tey gisuma ko fi.
Ci kaw Madi bu Zap.
Yàlla loolu Bu ko dee kese mbër yi.
Ah, da koo teg si yoon rek. Ndax dañoo jël combat bi, ñëpp ne ko Madi moo la moo la doole, moo la dàq bëre.
xarit. Sa mbapat bi
Mais nag
Ma ne ko loolu teguwul. Lamb amul mënante.
Yaay sama papa, yow dama bokk si.
Loo xam ne ëpp na 20 ans Muy mbapat.
Jekkoonte la rek. Te boo jekkoo rek yaa war a mën a daan. Far Yàlla, Yàlla def na ko tey. Ndax man li ma ko wax, gëm naa ne man moom la def.
Monsieur le maire sama diggante Defal ko sama njaboot.
Ndax nee naa ko boo ko dégloo rek, bu jàppante amee njëkkal jàpp. Ndax boo téyee du gaaw a téye.
Gros Fil ñëpp dañoo foogoon day doon petit fil, ndekete Gros Fil bi mu doon lay doon.
Gorofil du mës a doon petit fil. Xam la moo tax?
Le 24 Le 26 fee ci Medina.
Ndax li nekk si ginnaawam moo tax. Ndax day entraîné entraînement yi métti.
Di ci invité nag
Te mbooloo mi koy dar ñemewul doon petit fil.
Parce que bu njëkk mbapat Mbaye Gueye da daan mbapat.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Boy Bambara da daan mbapat. Double Less da daan mbapat.
Noonu la fa demee.
Moustapha Gueye sunu
Gorofil daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla, xam nga li des si carrière am Yàlla na doon ay ndami ndam. Waaw, ndax borom baax la, man sama doom nday la.
Day génne champion, parce que man si yooyu laa luxee ko.
Gorofil. Waaw, man sama doomu nday la.
Le 24,
Waaw, maa ngi moom guddee bëccëg, suba ngoon amuñu nëbboo.
Damay def mbapat bu rëy fële ci Medina di fi invité ñëpp.
Ziar.
Waaw, ñu ngi delloo si.
Incha Allah.
Maa lay fay.
Mbër ci loo
Sant Serigne Saliou rek.
Noo tudd?
Caatu Kayre.
Caatu.
Man maay Caatu Kayre.
Caatu Kayre.
Waaw.
Père Kayre ngi ne.
Waaw, sama papa ngi ne waaw.
Caatu Kayre ko indi?
Jaasi Pël. Jaasi Pël waaw.
Jaasi Pël day ñëw wala nag?
Ah, Jaasi Pël kay war nga xam day ñëw wala du ñëw. Loolu jarul laajte.
Xanaa kon père moom la indi.
Waaw, père moom la indi waaw.
Jaasi Pël ak kan?
Moom mooy bëreeg Karbala. Karbala.
Ñaari ndaanaan.
Waaw, ñaari ndaanaan, ñaari xale.
Lan moo tax mu tuddee boppam Jaasi Pël? Demee noonu.
Ah, loolu moom wax dëgg fa Yàlla moom xaw ma si dara quoi.
Day dagge.
Ah, dafa mën a bëre rek.
Day goraate.
Ah, xam naa ne daal ku mën a.
War nga see xam dara nag sa xarit.
Ah, loolu moom am na, ma koy ñaanal Yàlla may ko ndam rek. Waaw, ma koy ñaan.
Kayre ñaata combat?
Man maay Caatu Kayre, maay soo am maay benn combat la am, benn victoire. Caatu Morola laa mujjee daan. Caatu Morola laa mujjee daan.
Ñaari caat yee daje.
Ah.
Beneen caat la woon muy ñaari caat.
Waaw, man maay Caatu Kayre, moom mooy Caatu Morola, mais maa.
Nga feree ne ko.
Waaw.
Léegi ñan nga bëgg a bëre wala kan nga bëgg a morom ñan lañ?
rek samay morom rek samay Ay Aliou Fat Fat yi fii, ay booy bëri ñu ngi fii, samay morom yi fii rek, ku ma laam boole rek ñu xam loolu la. Ay Aliou Fat Fat, ay kii lu mu tur di booy Pikine boobu nuñ koy waxatee sax, man moom làmb ju neex la. Booy bëri samay morom yi fi daal.
Ana Jaasi Pël?
Jaasi Pël mi ngi ci biir.
Anam woon ma ko.
Mi ngi noonu.
Moo nekk nii.
Man ak Alliance Baldé combat la.
Sa bopp jàmm nag.
Maa amoon fuuf, xam na ma bu baax. Man a Alliance Baldé combat ak booy yu bëri sax. Say moroom yi fi, waaw, nañ ma jël leelu ñuy daw.
Kon baax.
Waaw, ñun ay doomu mbër lañ, ku ñu jëlul tam boo.
Combat bi ni muy demee?
Waaw, dañuy ñaan Yàlla ndam rek.
Ku la jëlul léegi?
Ku ñu jëlul léegi si kanam day métti si yow rek.
Nan lay méttee?
Waaw, ñun ay doomu mbër lañ, dañuy dem force. Waaw, loolu lu ñu leer la, dañoo mën a bëri.
Yow, kan mooy sa papa ci mbër?
Waaw, Caatu Kayre kay bu ko jeexee jeex na, jarul laajte.
Ah, kon Père Kayre mooy sa papa.
Waaw, jeex na.
Ayca, kon doomi mbër jàngil bëre.
Waaw, bo yàgg yàgg di nga ko mos a ñam.
Maa ngi leen di ziar.
Pël bu rafet. Si loo nekk?
Maa ngi sant.
Mbaa yaa ngi si jàmm baax?
Sant naa.
Ça va.
Mbër bi ngay di kan la?
Waaw, maa ngi andi woon Frontière tey ak Baba Jaxal. Frontière Yàlla xañ ko, ñu dese Baba Jaxal, di ko ñaanal sunu borom may ko ndam lu seddu guy, lu amul benn werante si barke Serigne Saliou.
Frontière nan la daanoo?
Waaw, Frontière xam nga ne moom bërekat la, si biir bëre la daanoo, ndax ndaanaan bëre lay daanoo, te moom dafa nekk ndaanaan. Léegi ñu dese Baba Jaxal, di ko ñaanal sunu borom may ko ndam lu sedd guy.
Aca, jërëjëf, ziar.
Oui, delloo ziar.
Ana ci loone?
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Koo indi?
Waaw, ñu ngi ni Baba champion Sam-Sam. Waaw, bu bëree rek ñëpp xam ne bëree na. Naa Ngeen Sam-Sam lañ jógee.
Feccee. Bu feccee.
Ah.
Nga ne bu bëree rek.
Bu bëree rek ñu xam ne bëree na.
Bu feccee.
Bu feccee ñu xam ne fecc na, ñëppay jóg.
Bu bàkkoo.
Léeg lépp moo ko indi. Léeg-léeg but ba but mooy boroom.
Léegi léegi.
Nice nag.
Waajal combat nag moom it. Day waajal combat moom it di lamp, maa ngi koy ñaanal ndam, sunu borom defal ko ndam moom it.
Nice nag.
Jaajëf pël bu rafet.
Sëñ Touba amul ragal, ñoom tous dara dara du xew.
Amul xeex.
Non, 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 ñun.
Amul Papa Ndiaye.
Amul lu ñuy ragal.
Nooto yoon.
Wuy ma tous wala déggoo.
Dellu ziar.
Seen gàllaaj xanaa 2 ans ngeen ko denc.
Ah.
Seen gàllaaj.
Ah waaw. Gàllaaj ci mbër la bokk di.
Ma ne ko nee na xunnu de moom.
Ah waaw, ci la bokk de. Ba yaa mu jàpp dëgg day xasaw. Waaw.
Moo tax nee na xunnu de moom.
Waaw.
Gàllaaj bu baax day xasaw.
Ah waaw, gàllaaj bu baax kay day xeeñ.
Pour de Caatu Daawda Fall.
Waaw.
Waaw, looñu ci mën a wax? Yaa indi sa
Ndam rek, di ñaan Yàlla ndam rek. Ndam mu sedd guy te moom lañu am sax, incha Allah.
Nan lay demee?
Ah, bëre daan ñibbi rek.
Bëre xeex wala?
Bëre, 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 ñu bëre. Dañuy bëre daan ñibbi. Mu jeex.
Par avertissement.
Ah. Déedéet, combat bi du yàgg. Bëre daan ñibbi, dañoo liggéey. Dañoo liggéey.
Waaw. Kon baax na. Kaw Gourdin mi ngi nii. Mbër, maa lay ziar.
Maa lay delloo ziar bu baax.
Ci loolu.
Maa ngi nii rek.
Yaakaar la woon.
Man ak Sida bu Grand Dakar la woon. Xam nga dama ko yóbbante woon ak gars yi, ma ne leen wax leen ko ñangara ak bisaab bi laa koy tegal. Te saxal naa ko force. Waaw.
Amul jën, amul dara.
Non, bisaab rek laa koy kii.
Waa léegi looy xaar pour ñibbi?
Non, maa ngi xaar combat yi bu jeexee rek doog a dugg.
Bu daanee day ñibbi noppal.
Non, damay ñibbi léegi, sama mafia bi ñoo taxaw nii, mënu ma leen bàyyi fii dem.
Wala kan nga bëgg a seetaan?
Ah.
Kan bëgg a seetaan?
Kala noonu waaw.
Koo bëgg a seetaan?
Non, bëgg ma seetaan. Grand combat bi laa bëgg a seetaan nii bu jeexee rek.
Grand combat bi nga soxla.
Waaw.
Moom nga soxla.
Non, ainsi nii pour ñoom. Non, su ma leen di waxee rek dama leen di may bës, damay xaar ba si kanam rek.
Doo sampu ndënd?
Ah.
Doo sampu ndënd?
Non, damay xool, maay xool gars yi su jaree ma samp, ñoom samay morom lañu.
Waaw, Thiatou Entraîné na.
Yow ñan nga bëgg a bëreel?
Non, bëri nañ, mënu ma leen tudd.
Tey final la.
Mais bëri nañu bu baax.
Li ko indee mooy ëmb ko.
Jaajëf.
Mais Bébé Diouldé na ñëw nag mu jël avance Boy Diop.
Xale bu dégg.
Chaque jour booyam ma Non, poulet am laay daan mu ñëw.
Yaa koy waxal, yaa koy waxal.
Ñu def contre grand contre petit la. Mu ñëw jël Boy Diop ñu bëree. Poulet am daan naa ko ba pare, mu ñëw jël Boy Diop, Boy Diop daan ko, après ñu continuer.
Surtout ci simple yi.
Waaw, ñu ngi ziar soxna si.
Wax ci
li ma waxoon Boy Dakar rek.
Waaw, maag Bébé Diouldé.
Bokkul.
Dafa war a leer, wax naa ko sànq.
Soufflé.
Daa bàyyi lamb, ma ne ko tee nga bañ a bàyyi, kaa ñu bëre rek leeral ko.
Moo tax mu bàyyi lamb?
Xaw ma damaa bañ a jël, xaw ma.
Écurie lay yoroo, écurie Balla Gaye.
Mun na nekk, mais bu ñëwoon day gën a amaat déception rek. Parce que li ma manqué woon si lamb dama ko amal sam bopp léegi.
Arbitre sifflé nga xam ne bëre dañ koy jàng.
Dama mer te li ma manqué woon maa ko amal sam bopp léegi. Moyen laa manqué woon, dama naa sam bopp léegi.
Mën na
Ku dul Bébé Diouldé.
Bu yeex nag.
Ku dul Bébé Diouldé.
Boo sey de booyu réew yoon nañ ma leen jox.
moom Waaw, man maa ngi Maa ngi waxtaan ak gars yi, ñu may dox ay combat mais.
ñàkk taalibe. Wóor na Sëriñ Bamba dafa ñàkk taalibe.
Nga wax ko.
Non, dama koy seetaan chaque jour, dama koy gis.
Ngay taamu wala ngay kii. Moo tax.
Non, musuma dépassé, man maa ko fekk stade dépassé ko.
Waaw, ku si pare rek nga ñëw, amul benn problème.
Daa ñàkk taalibe. Dama ko bëgg a yar, na ma jël.
Waaw.
Bébé Diouldé, Boy Sey.
Ku ñëw baax na. Ñoom ñaar ñooñu ku si ñëw ñu bëre ma ak moom.
Mais bu dul ñoom ñaar?
Ah.
Bu dul ñoom ñaar?
Bu dul ñoom ñaar, keneen ku ñëw baax na.
Keneen kan?
Ñi ma war a bëre bëri nañ, samay morom bëri nañ, barke Sëriñ Bamba. War na borom daaw.
Ah jaajëf.
Kontaan naa.
Ana Bébé Diouldé?
Bébé Diouldé, lamb daan ak daanu moo ànd. Daanu bu mu ko découragé loo si lamb, dañoo bëre, xale bu ndaw la. Bëri ñoo ngi fi teg la ay defet yu bëri, terewul ñuy ñëw di bëre. Lamb ji na compétir rek. Après bu jeexee jeex na, mais defet bu mu la découragé loo, moom mbër la, champion la, na duggaat si lamb ji mu bëre.
Muy bëre
Man sama mbokk la, sama doomu baay la. Mais nag na dugg si lamb ji mu bëre, mu bëre ak Boy Diop wala mu jël keneen mu bëre. Yaa ngi dégg, lamb daanu du si dara. Champion yi fi nekk yëpp dégg daane, ku si nekk teg la na ay defet. Eumeu Sène teg la na ay sept defet, terewul mu del si waat si lamb di bëre ba nekk roi des arènes. Waaw, kon lamb ji kenn moomu ko, gëm sa bopp la rek.
Ñoo di bu
Day gaaw wala day
Ah.
Non, dégg nga, ça dépend ci moom.
Waaw, ñoo di bu daggul dëkk mbaa mu yendoo teg.
Bu taxawee rek mu gaaw.
Na xool ñi mu war a bëre Man nag bëre nañ ma jël ñu bëre.
bokk na ci révélation mbëru Nan ngeen ko tàggatee?
Yaa ngi dégg.
Waaw, ci espoir yi Guédiawaye la bokk, bokk espoir
nii du ma si may benn mbër dërëm.
Wax nañ ko dafa sa premier grand combat, waroo yàq dara.
ku ma si jàpp
Bu ci bañ sama match nul. Mais teewul bërëb bi teg ko
Non, du ma xaar, booy ñooy war a xaar.
Ñu bari ne Fils de Balla à chaque fois day surprendre gars yi. Sa combat ak Gora Sock, gars yi foog wax
Boo xam rek.
Delloo ziar.
Ci loolu.
Boo ko afaloon.
Sant Yàlla wér. Baye Peul 2.
Boo ko afaloon nii nii nii. Da ko bëri la moom, du bëre ak moom sax.
Kabala bàyyi ni Kabala.
Loolu gën a diis.
Karbala.
Waaw, Kabala laa indi.
Combat bi tey préparation.
Ak Jaasi Pël.
Gis ne Fils de Balla
Ñaari booy.
Mais pare nañ bu yàgg, ñu pare nañ bu yàgg.
Fois ak état de forme bu muy indi.
Waaw. Instant yi kañ jeex nañ, pare nañ bu yàgg. Instant yi li lañuy xaar rek, combat bi lañuy xaar mu jàll, après ñëw bëre. Waaw, confirmé dem ñibbi incha Allah, ndam rek.
Da ngeen di xaar arbitre sifflé.
Waaw, loolu lañuy xaar, moo ñu bàyyi fii de. Moo ñu bàyyi fii. Te xam naa abi sifflé.
Mën nañoo xaar tey beneen Fils de Balla boo xam te ni
Waaye ñoo defal lu garaaw.
Mbaa du ko coor jaasi.
ci création ci lépp.
Du dara Du dara. Kabala moo gën a garaaw.
Bu bees sax.
Ba Kabala jàppee.
Sama premier grand combat bi mooy sama premier grand combat.
Non, dara. Mais Kabala moo ko dàq bëre, Moo ko dàq bëre, moo ko ëpp doole.
Mooy sama premier grand.
Incha Allah.
Maa war a ñëw pour confirmer.
Foo teg loolu?
Maa xam li ñuy liggéey, amuñu benn mbër bu koy liggéey. Ñun lu ñuy liggéey, ñun Rock Énergie lu muy liggéey, amuñu benn mbër bu koy liggéey.
Mais liggéey na de, Karbala liggéey na de.
Non, ñun bokkuñu gars yi, ñun suñu liggéey dafa métti.
Kon tey Karbala lu muy def?
Ah.
Waa Parcelles fan yii gis nañ dañoo xaw a xew ndax Jàmbaar Wrestling Academy.
Dóor ba
Ndax ñoom ñëpp ci perf.
Waaye bu Jaasi Pël génnee jaasi.
Est-ce que tey amoo looy tiit ci combat
Mbaa du reculer.
Man aw ma leen lu may tiit. Ku nekk si keppaar Balla Gaye 2. Lac de Guiers 2, Gouye Gui.
Jaasi Pël day xaar.
Looy tiitee te waa Parcelles xam nañu ñoom yabuñu sax.
Day xaar.
Ñoom ñaar kuy xaar?
Am do kan.
Ñoom ñaar kuy xaar?
Xam nañu bu baax.
Jaasi Pël mooy xaar.
Karbala du xaar.
Non, non, non.
Ba dagee ba
Dañu ñëw bëre daan incha Allah.
Ndam rek la
Yóbbu ndam Parcelles.
Ay ca Baye Pël.
Jaajëf.
Combat bu neex la.
Baye Pël 2.
Waaw, gis.
Xaar est-ce que mën nañoo xaar tey beneen Balla Gaye ndax gis nañ état de forme bi, nan nga gisee état de forme?
Maa ngi lay delloo ziar. Maa ngi fi rek. Ah, laadum la, laadum.
Bu bees sax ngeen di gis. Bu ñu bisee incha Allah.
Ah.
Li nga mujjee bëri.
Waaw, bu ma mujjee bëree.
Ko gisee?
Macha Allah.
Neexul, yoon bi neexul, waaye gëj naa bëre.
Bali bali nga
bu baax.
Non, lan mooy bali bali?
Keroog de loolu laa bañ la daane.
Waaw, bëriwul.
Waaw, mais bu leen yéen lu leen neex ngeen di wax.
Laaj ñu bëre daa am.
Yéen lu leen neex ngeen di wax ba.
Moom bali bali.
État de forme moom noo ko gisee?
Non, waaw, xëy na tur bi mooy laadum rek, waaye ñun nekkul dañoo tuddee suñu bopp xar.
Day nekk état.
Tuddee wuñ suñu bopp xar, xëy na Gars yi ñooy toon rek di wax diw dafa précoce, ñu lay wax booy bi nii la nii la, tur yooyu di law.
Dóor mu daanu wala mën nañoo xaar.
Waaw, mais ñëwuñu si làmb pour ay laadum ak ay bali bali, ndax làmb daan ak daanu ñoo ànd.
Moo indi?
Waaw, Karbala laa indi. Gisoo sama kii combat moom bëre bu gën a métti sama àdduna, kii laa ko bëreel seen kumpa. Waaw, ñu taxaw nii di waxtaan, xam nga. Waaw, moo tax làmb ñun ñoo bokk nday, ñoo bokk baay, wallaahi azim dañuy ñëw bëre daan wala ñu daanu dem ñibbi defarwaat.
Karbala bu ko Jaasi Pël génne la jaasi.
Jaasi Pël, waaw, bu tulee nag.
Loolu ma si jaaxal.
Non, yow laay laaj, bu tulee.
Loolu ma ci
Xam nga génnee jaasi rek yomb na. Ñëpp xam nañ pël bu génnee jaasi dóor la mu tul, day sànni jaasi bi daw. Ñun ñëpp xam nañ ko parce que ma ñun maa ngi ci nañ.
Maanaam tey Jaasi Pël day xeex.
Ah.
Jaasi ji du jaasi ji.
En tout cas daal Karbala daal ñëpp xam nañ ni ragalul jaasi. Jaasi ya dal fiti ya dal sa Karbala, loolu dafa leer.
Seen kumpa si.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Ci loolu.
Ñu ngi sant bu baax kañ.
Da ngaa seetaan si wala ko indi?
Waaw, dama indi sama mbër.
Kan la?
Muy sama rakka Jaasi Pël.
Jaasi Pël.
Jaasi Pël laa indi.
Ñaari kaa yi taxaw nii di waxtaan.
Waaw, mais làmb noonu la, ñun ñëpp benn lañ. Ñun ñoo mën a mayante xaalis. Waaw, kenn mënul dem bàyyi sa morom. Moo tax ñun ñëpp. Xam nga amul loo xamante ne mën na ko dindi si làmb, amul xaj ak seen. Waaw, tey dañuy bëre daan bëre daanu dajawaat si làmb waxtaan.
Ñun ñëpp ñoo far, ñoo bokk ndey ak baay. Mais di ñaanal nag sama rakk Jaasi Pël, di ko ñaanal ndam, ndam lu gaaw te sedd te sedd si moom.
Jaasi bi day génn wala?
Waaw, Jaasi Pël, waaw.
Day génn.
Day.
Jaasi bi tey day génn wala?
Non, jaasi bi c'est forcé bu génn. Waaw.
Mais ñii nee nañ dañoo tul.
Non, mais loolu du dara. Da leen di dal.
Jaasi bi day dal ko.
Non, da leen di dal. Jaasi bi ni nga ko nammee tul du ko laal.
Mais seen kumba gars yi namu nañ la.
Waaw, ñoo ngi suñu entraînement. Di ñaan Yàlla am combat.
Xam nga wax.
Waaw, lamba ji daanaka neex na daal. Loolu lañ mën a wax. Ndax boo gisee bi saison bi tijjee ba léegi mbër yaa ngi bëre. Loolu ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Xam nga, te aussi tamit promoteurs yi dañu war a bàyyi benn affaire. Dañu war a gëstu mbër yi.
Jàppale leen.
Dañu war a gëstu mbër yi bu baax. Yow xam nga li ma lay wax bu baax.
Comme ça ñu bàyyi wengere bi far bi.
Moo ngi noonu nag. Dañu war a gëstu mbër yi. Ñun ay mbër lañ, ay bërekat lañ. Lamb ji ba mu daj amul kenn koo si wax avance seen kumpa mu ñëw ñeme ko jël. Ndax xam nañu bërekat la, xeexkat la. Xam nga damay lancer message rek.
Léegi ñan nga war a bëre?
Waaw, ku su mel ni Tafa Leer. Tafa Leer bu ñëwee ñu bëre, Gamou Gueye bu ñëwee ñu bëre. Xam nga ñooñu ñëpp samay naataangoo lañ si làmb.
Tafa Leer, Gamou Gueye.
Tafa Leer, Gamou Gueye. Yaa ngi dégg? Xam nga am na ñoo xam ne boo tuddee seen tur si làmb day nduroog leneen. Mais ñun daal ñoo ngi suñu ruq di entraîner. Xam naa ne bientôt incha Allah ñu wàcc si mbapat yi continuer lu ñu doon def.
Ayca jaajëf.
Ok, jaajëf.
Fils de Balla.
Waaw.
Doomu Guédiawaye, maa lay ziar.
Fay naa la pël.
Ci loo ne?
Sant bu baax kay.
Nga indi sa rak.
Waaw, Ousmane Diop indi suñu rakk tey di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam.
Caatu Daouda.
Caatu Daouda Fall.
Mu war a daje Kaw Gourdin.
Lamb la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam nag.
Xam na ne lamb la kay, nu lamb ji demee lañ lay laaj.
Waaw, lamb ji waaj nañ ko bu baax de, waaj nañ ko. Booy bi ko xam ne pare na. Dañuy xaar arbitre sifflé rek mu def lu muy def rek.
Lan la indi, xeex la indi, bëre la?
Lépp lañ ko wax, lépp bëre lañ wax, bëre dóor, xeex ak bëre.
Du bàyyi dara.
Du bàyyi dara, lépp la ñuy indi.
Sa diggante Gora Sock, coow li bëri. Lamb ji jox ma sama mbaxana laa ko tuddee.
Loolu la tudd sax lamb, loolu la tudd lamb, jox la sama mbaxana la tudd.
Jox ma sama mbaxana.
Loolu la lamb ji tudd. Loolu la.
Mbaxana yi jot ngeen.
Mbaxana mu ngi kër ga. Na nga ñëw jël si.
Maanaam lan lañ mën a xaar ci combat boobu, signature yi, bés bi, ambiance bi, lan lañ ci mën a xaar?
Ko lu neex, combat bu neex. Li may def na ko def, na jaay combat bi, ñu jaay lamb ji mu neex. Ak promoteur bi suñu morom la, jël ay millions jox ñu. Kon boog warul toog di noppi, dañoo war a wax jaay lamb ji, voilà.
Kon moom bu jour ba lan la am ci lamb?
Moom ñëw daanu rek la am ci lamb ji ah.
Gora Sock champion la.
Ah, loolu kenn weddu ko, champion la. Kenn weddu ne champion la.
Waaye bu jour ba?
Bu jour ba na ñëw daanu rek. Te xam damaa nekk ci yoon, dama bàyyi ma dem.
Daa nekk ci yoon.
Nekkul ci yoon.
Non. Nekk.
Moom ci côté bi la.
Koñ bi la nekk.
Ci koñ bi la ne. Boobu ba léegi muy saxaar mënut a tàq. Boobu ba léegi muy saxaar mënut a tàq.
Naa ko jëli mu tontu.
Voilà, na tontu.
Gora rek.
Waaw.
Waaw waaw, kooku.
Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye mi ngi war a jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy Cobra. Serigne Ndiaye 2.
Serigne Ndiaye 2 ngi noonu kat.
Serigne Ndiaye 2 moo nekk nii ndeysaan.
Waaw waaw, Serigne Ndiaye 2 Cobra.
War a jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy Cobra.
Ñaari xale yaa ngi.
Ibrahima Mbaye xelam demoon na bay nekk waaye nag dana baax.
Ndeysaan, ñoom ñaar lu ñuy waxante.
Maa lay fay bu baax.
Ci loolu.
Sanam la, macha Allah.
Sa diggante ko.
Ndam rek, incha Allah rabbi.
Sa combat dañoo gis saa bu taxawee day yàq.
Sant Yàlla. Su borom moo ko dogal, alhamdulilah.
Indi ko ba.
Ndam rek, incha Allah.
Ndam.
Waaw, incha Allah.
Ci bëre wala.
Sur tous les plans.
Maanaam moom day xaar.
Moom lu mu indi ma bas, incha Allah.
Lan ci combat?
Ah.
Lan lam ci combat?
Combat bi ñëw taxaw ma dàq jël ñu si yoon.
Kese.
Kese.
Fi ambiance.
Man lépp man la.
Yaa def lépp.
May xale.
Merci.
Jaayam.
Cobra, maa lay.
Waaw, maa lay doon ziar bi.
Ci loolu.
Sant nañ bu baax, alhamdulilah.
Diggante Serigne Ndiaye.
Waaw, comme lamb la rek, comme lamb yi ma daan jël, mais lamb bi da see raw, dañ koy waaj ko nu mu waree, di ñaan Yàlla mu may ñu ndam ci kawam.
Moom nee na lamb ji daanu nga jël.
Moom moo si am daanu. Te mu nekk lu ma gëm nag, lu wóor, moom lu mu def day daanu.
Nee na moom mooy fecc, mooy ambiance, mooy def lépp.
Su xefee sax ñu duma ko mu daanu si kattanu Yàlla.
Combat bi lan la ci Serigne Ndiaye am?
Dégg li ma la lu mu def daanu.
Maanaam da ngaa mer.
Non, pas mer.
Yaa ngi ne mer dafa.
Ñëw, dama bëgg a ñëw wane lu leer ndax dama toog 5 ans bëre wu ma, kon damay ñëw wane waat lu leer.
Da ngaa toog 5 ans bëre.
Nañ dem taxaw na le.
5 ans bëre.
Eh, c'est pour ñee. Pour ñee. Pour ñee de. Eh, laa ilaa oh.
Cobra nee na. Père Kayre, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Pël bu rafet, maa ngi lay fay.
Am nga jàmm?
Waaw, di sant Yàlla, di kontaan si yow rek, parce que maa ngi gis liggéey bi ngay def nag. De loin maa ngi gis yéen da ngeen bokk ci làmb, yéen a ngi jàppale làmb bu baax a baax, macha Allah.
Père, tey nga def balaa mu mel ni jàmm nga woon.
Waaw, parce que li waral loolu, xale bi moo ko waral nag. Bés bu tuuti borom lay tollool, parce que xale bi dafa nekk sama keppaar, am yar, am teggin, nangu am kilifa, dina entraîner sérieusement.
Muy Jaasi Pël.
Muy Jaasi Pël. Na ko làmb bàyyi xel nag, na ko làmb bàyyi xel, parce que fi mu teg tànkam mu nga fa, parce que li ma man xale bu yaroo am teggin rek da nga may neex, ba pare nangu liggéey, ba pare mën a bëre nag. Kon lii c'est un début rek, c'est un début de commencement lañ waaw.
Mbooloo bi mun na bëri, am na mbooloo, macha Allah.
Mais xoolal li ko topp tey, dama ne la boo gisoon promoteur bi nga laaj ko ku ëpp kan moo ëpp lu mu jëndi ticket.
Dégg naa birig la joxe.
Waaw, déggoo li ma la wax, ki joxe birig nag.
Xam nga ne topp naa kaa.
Waaw, topp nga ko, waaw. Man loolu sax jaaxal na ma. Waaw, xam nga ko jin bëri jënd ko ay billet ba pare mën a bëre. Kon maanaam ba bari ko la ci mbartal, suñ ko poussé mu dem, buñ ko puusul mu dem. Li des nag mooy li ma leen di conseillé rek, am leen rek teggi nag, topp seen ginnaaw bàyyi rek. Bàyyi Kayre moom ku ko topp di déglu ay conseil am, la muy wax njabootam moom la lay wax, te da ngay am ndam.
Xam ne yar daal lu mu la mayut du la ko xañ.
Non, mooy loolu moo tax dama ciy profité sax dugg loolu di ñaan fan si club yi la ñu dimbali rek bàyyi.
Père, waaw, nga ne ñu bàyyi.
Waaw, di ñaan rek xale yi, suñu njaboot ñun ñëpp ah. Dafa am ay image yoo xam ne ñu ngi koy gis, dañuy ñaan rek image boobu nañ ko teg ci suuf, parce que image li ci rafet mooy mu rafet, ñu daan sa mbër nga kontaan bëggee, sa mbër daan aussi nga kontaan bëggee, parce que loolu mooy sport. Parce que stade bi ay at dañ ko doon xeex, amuñu ko. Donc bu ñu ko Yàlla joxee, dañ ko war a taaral. Bu ko defee bu rafetee rek, li nga xam ne lamb ñàkkoon na ko, muy sponsor yi dinañ ñëwaat. Mais daal ñu ngi lancé un appel, muy fan si kër yi, muy amateur yi, muy ñëpp rek, que ñu def benn bloc daal, ñaan fexe loolu ñuy def stade bi bu ñu ko defati.
Non violence.
Waaw, non violence, waaw.
Waaw père, faa ñu xuus tuuti nag jàll si Diène.
Waaw.
Diène ba mu bëree ba tey.
Waaw.
Mun nañ ne corona jaar na fi, mais lamb ubbi na.
Waaw.
Tey mun nañ ne kam bëri loon sax bëri na, muy Quench. Tey Diène lan la ñuy xaar ci moom? Promoteur yi ñëwuñu wala yaa koy tànnal ay adversaire wala lan la, père?
Waaw, boo ma si laajee dama ciy kontaan trop, parce que Diène du li ma ko jur. Man su may wax rek damay wax dëgg te Yàlla tax. Lépp lu mbër di def pour egg ci gaa yi, def na ko, egg na ci gaa yi. Soo limee ñi mu daan rek, kon egg na. Dafa egg ci benn catégorie goo xam ne bokk na si ñuy bëre suba, mi ngi foofu. Bokk na si Moussa Ndoye, bokk na si Ama Neex, bokk na ci Garga Mbossé, bokk na ci Yékini Junior. Diène foofu la nekk. Am na nag promoteur bu ko démarché jamono muy Mao Cissé, mais adversaire yi mu laaj 50 millions moo bari, moo tax combat boobu mujjul am. Mais li nit ñi mën a xam daal mooy pare na, te man papam xam naa li làmb doon. At yi du la fi xaar, dara du la fi xaar, da ngay bëre boo ko mënee. Mais nag ñoo catégorie yoo mën a nekk ñoo koy moytu di wiiri wiiri. Yékini Junior xam nga bu laajee 50 millions si Diène, bu raisonnable woon combat bu day taxaw. Waaw, xëy na loo tax bëgg ko bëre ak ñoom. Léegi nag am na loo xam ne boo ko defee ci làmb, ñoom dañuy mën a bëre ak moom wala mu toog xaar, mais duñu pour xool si suñu ginnaaw, loolu mënatul nekk.
Waaw, mais père, gars yi doon wax naan Sokh Diène Kaïré combat la, ñu ne père moo bëggul combat boobu noonu.
Non, Sokh actuellement li ma lay waxee ni moom xam na làmb, Diène xam na làmb, ñi ko yor xam nañu làmb, man xam naa làmb. Bu fekkoon ne combat bu ñor la kon taxaw na.
Mais Sokh dafa war a liggéeyaat pour dab Diène parce que.